Salaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey alarba 15 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yi may waaj a lim. Ci 804 test yi ñuy def, 126 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 90 cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Mu am ñaari cas yu jóge bitim réew te ñu ngi duggee aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Mu am 34, 33 cas communautaire. Jéggal leen ma, ma vérifier chiffre bi. 34 cas communautaire. Ci 34 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji te xamuñu fiñ ko jëlee. Ziguinchor am na 6, Popenguine am na 3, Cambérène am na 2, Tivaouane ci Kër Malé am na 2, Mbao am na 2, Parcelles Assainies 2, Pikine 2, Pout 2, Touba 2, Derklé 1, Dieuppeul 1, Guédiawaye 1, Khombole 1, Liberté 3 1, Liberté 6 1, Mariste 1, Ouest Foire 1, Passy 1, Rufisque 1, Saint-Louis 1. 25 ñi entré woon hôpital am nañu tan ba dinañu wér ci bés, dinañu maanaam am nañu tan, wér nañu maanaam, te dinañ génn bésu tey bu ci Yàlla àndee. 37 ñu ngi ci service réanimation. Ñett ñàkk seen bakkan niki démb talaata 14 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk bi mbas mi duggee ci Sénégal, jot nañu wàññi 8,369 cas. Ci ñooñu nag, 5,605 wér nañ ci, 153 ñàkk nañ seen bakkan, mu des 2,610. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal ñi nga xam ne dañoo ñàkk mbokk yi nga xam ne am nañu ñu wàññeeku ci seeni malade yi nekkoon hôpital, di ñaanal ñi des Yàlla fëgg seen bopp ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di ñaaxaat encore ngeen gën a sàmmonte ak digle yi ñu joxe woon, te digle yooyu nag am nañ ci li nga xam ne mooy nit ñi nañuy jëfandikoo seeni masque, di fexe fépp fi nga xam ne dañ fay suñu génnee aussi wala di tase ak mbooloo fi mbooloo di daje daal, fexe ba képp ki nga xam ne yaa ngi dend ak moom wala nga janoo ak moom, na lu toll mètre dox seen diggante, di sopp loolu, raxas seeni loxo fu ngeen toll. Ministère de la Santé et de l'Action sociale.